والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق، إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
Teewaayam nag ak kàddoom, nee naa bu sëñ Moustapha mu sëñ Mamoor moom Cheikh Amadou Fadal ñëwul woon, moom rek doy na. Te gannaaw liggéey bi lépp benn la, dañu jox sëñ Moustapha mu boole ñaari kàddu yooyu: kàddu bokk gi nga xam ne bokk na ko ci liggéey bi, waaye kàddu itam sëñ Moustapha mu sëñ Mamor ak délégation bi mu àndal yëpp. Sëñ Moustapha, bismillah.
بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moromantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Jël nuyoo bi nag di ko teg ci kilifa gi fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla mi nga xam ne lu ko neex mu def ko, Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Serigne Mountakha. Bokk na ci kiimaanam, Yàlla na boole ci ay kiimaanam yàggal fi Serigne Mountakha. Di balu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di sant Yàlla ci boole gi mu boole ak Serigne Touba. Di yëkkati kàddu yi nag jëm ci bokki jullit yi, bokki taalib yëpp yi teew ci Masaalikul Jinaan ak yi fi teewul te war a jàkkoo wala jàkkaarloog nun ci jokkukaay yi. Kaddu yi nag li tax ñu jëkke ko tàmbalee ko, dañuy sàkk ci ñëpp, di ñaanal ñëpp ak ñaan, di sàkk ci ñëpp ñaanal nu, ndax xëy na liwët ak lu mel ni grippe jàpp nu ba tax mënuñoo toog toogaay bu yàgg bi, moo tax ñu tàmbali ko. Kon noo ngi ñaanal ñëpp jàmm ak wér, di ko sàkk ci ñëpp ñaanal nu ko. Mënumaa bañ a nuyu nag ki nga xam ni moo fi nekk tey di fi jëmmal Sëriñ Muntaxa ci diine lislaam, jiite barab bi ci diine, muy Cheikh Ahmed Bachir Lo. Su ma ko waxee nag, mboolem ñi aju ci diine te nekk ci barab bi rek bokk nañ ci. Loolu nag mbokk gee ko waral, ànd gi yàgg gi, bokkoon di jàng lu yàgg. Kon mënuma ko bañ a tudd, te bu dul woon loolu it dinaa ko tudd, ndax moo fi toogal Serigne Touba ci diine ji. Waaye di nuyu ki nga xam ni moom lañ dénk lu jëm ci wàllu barab bi ak ñi mu ko àndal ñëpp, muy jëwriñ Mbacke Faye ak ñeneen ñi mu àndal ñëpp ci ginnaaw ñu tof ci moom. Noonu lay nuyuwaale Serigne Khadim Lo, moom itam Di rakki Sëriñ Basiiru, di naibul imam, oustaz Cheikh ak ñëpp. Kaddu yi nag, ngeen baal nu tuuti rek nu tënk ko. Mooy li waral jotaay bii, mooy dafa am lu Sëriñ Tuubaa doon liggéey te dañul ba léegi di ko liggéey. Yàlla di ko ci defal ndam, ndam loo xam ni zahir la ak baatin. Mooy lan? Réew mi ku ko xam-xam ni booy tudd histoire am di ko bind, da nga ciy jiital Alquran, da ciy jëkk nekk ci digg bi, mujj ci. Sëriñ Tuubaa nag ñëw fekkoon Alxuraan ci état boo xam ni doyoon na waar lool, mu def ci lim ci def ba mu egsi fi mu egsi te kenn fekk ko ci, mu am ci li ko Yàlla may. Loolu nag wenn wuyit rek laay wax, mooy sëriñ bi wax na ni: wa jaala al islaama wal qur'aana wadiatayni lii, wallahu ala ma naqul wakilun. Yàlla dénk na ma Alxuraan ak lislaam, te lii may wax Yàllaa ko seere. Duñu fi toog nag di ko détaillé, ndax bu Sëñ Tuubaa ne Yàlla dénk na ma Alxuraan ak lislaam, képp ku di jullit di observé xam fi jamono toll ak li mu daj ci Alxuraan ak li mu def ci Alxuraan ak li mu ko sol ak fi mu ko yóbbu, musee sa gus ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi kenn ku fa yóbbu Alxuraan ginnaaw yonent bi. Du ma ci détaillé, nee naa du ma ci sori, xëy na oustaz Cheikh bu ñëwee ci loolu dina ci yaatal. Loolu nag tax na dénk gi ñu ko dénk Alxuraan moom Serigne Touba, amoon na lu ñuy wax ay concours yi Alxuraan yu am ci biir Sénégal. Waaye liy tegtale ni moom lañ ko dénk, mbooleem ñi ko fi mos a def ci Sénégal ay concours, taalibe yi Serigne Touba lañu. Ñi fi mos a taxawal ay concours yi Alxuraan yëpp ci Sénégal, taalibe yi Serigne Touba lañu. Kon bu ne dénk nañ ma Alxuraan, ak njabootam ñoo ko jëkk a tàmbali. Mun naa ci tudd Ahmed Saloum Dieng, ci histoire moo ko jëkk a tàmbali ca Thiès. Mën nañ cee wax du ci gën a siiw, ñu xam ko muy Sénico. Waaye boo bàyyee mbindum, boo bàyyee jàng Alxuraan, bind mi rek, mbindum Alxuraan, ki ko dàq bind, ñi ko dàq bind concours yi, ay taalib yu Sëñ Tuubaa ñoo ci def seen alal di ko organiser, muy Alaaji Sëriñ Seck ak Sëriñ Dia. Loolu kon sëñ Ablaye Dia, ngeen jégal ma, yàlla na leen Yàlla taxaw, yàlla na leen Yàlla aar. Ñi ngi koy def, waaye Sëñ Tuubaa lañ ko defal, ndax Sëñ Tuubaa lañ yaakaar àdduna ak àllaxira. Bu loolu jàllee nag, yéen ñëpp ngeen déglu ma fii may toll. Mooy kenn ku ne mën na ni waaw, lan moo tax concours Alxuraan am fi, amati fi, ñii ñëw di organiser concours Alxuraan ci biir Sénégal? Loolu nit war na ko mën a laaj. Mais ku Alxuraan ñor nag, diine ñor la, te ngay observer, doo laaj question boobu. Léegi mos ngeen a dégg ndax ci histoire, ndax kenn mos naa dégg ci histoire ñu tudd firi tudd Sëñ Tuubaa ci histoire? Kan moom mos a dégg ñu tudd firi tudd Sëñ Tuubaa? Am neexal musta am. Léegi nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ba kenn neexalul Alxuraan, ba kenn yëkkatiwul neexal Alxuraan, moo ko yëkkati woon, moo dem ba yëkkatil ko neexalu Alxuraan jot nag léegi. Ba kenn yëkkatiwul neexalu Alxuraan, moo ko yëkkati woon. Li koy firndeel mooy Njaaréem, daara kaamil ca Sarsara, Gànnaar, Ceyeen, Tuuba, ba Sëñ Tuubaa di sonn ci Alxuraan ak di ci daj li mu ci daj, boobu nit ñi taluñu woon Alxuraan nañ ko war a tale. Mu yëkkati ay kaamil ñu di ko bind, mu yëkkati ay dërëm, ay junni di ko joxe ngir kaamil. Loola ay neexal la woon ci ñu jëm ci ñuy bind Alxuraan. Am ñu wut ñoo xam ne tey histoire yoonu murit, ku koy bind da ngay bind daaray kaamil. Daaray kaamil, bu ngeen demee Touba, du question bibliothèque bi, déedéet.
Daaray Kaamil, Sëriñ Tuubaa moo ko sosoon ci biir Gànnaar. Sëñ Mor Kuna Mbàkke moo ko jëkk a jiite ci Gànnaar. 20 lañu ak juróom-ñett. Bis bu nekk ñu jàng juróomi kaamil, ajjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil, muy waxtu juróom. Daaray Kaamil mi ngi sosoo ca Gànnaar, sëñ Mor Kuna Mbàkke moo ko jëkk a jiite. Ñu ñëw ci yéen ba ñëw Njaareem, ba fi may wax ak yéen Tuubaa ak Njaareem. Boobu ñun ñi ñëpp kenn xamul lu xew, kenn gënewul àdduna, kenn xamul lu xew. Sëñ Tuubaa dem ba egg ci boo ko nee kuy sa waa kër, bu sa xel demee Cheikh Moustapha wala sëñ Fallou, mun la sama waa kër mooy ñi may jàngal alxuraan, di ma ko jàngaleel, di ma ko bindal. Dem ak alxuraan bu egg ak moom foo xam ni loolu booy na fi ñëpp toog ci suuf, teg ko ci lal, laj ko lañ yooyu gone yi sax mokkal nañ ko léegi. Li am solo daal mooy dem nañ ba am na benn taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne soqi ko na ci daara Sëñ Tuubaa, maamam doon seexu Sëñ Tuubaa, mu donn alxuraan ni ko mag ñi seex yi donne. Yàlla def ci xelam mu ne lu tax léegi duñ wut benn prix, prix boo xam ne dañ naan Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint Coran. Lu tax léegi prix bi war naa am aw tur? Bu amee waree am tur nag, Sëñ Tuubaa la war a tudd, te du yàq ci li fekkoon dara. Li ko wuutale nag ak yi fi nekkoon ak yooyu li ñuy wax mooy international la. Dans l'histoire du Sénégal, concours bu am ba nu fi international mi ngi soog a am guléet. Ay réew yu bokkut ak Sénégal dañuy bokk ci concours bi. Benn bi topp mooy Touba Mbacké lañ koy defee ci weeru safar, ci weeru màggal, final bi. Ñetteel bi incha Allah mooy premier prix bi, da ngay mokkal alxuraan ba mën koo firi. Yi fi daan nekk nag, da nga daan mokkal alxuraan mën a tajwid, boo na fee jox la firi bi. Waaye bii nag da ngay mokkal alxuraan mën a firi alxuraan, ñu soog laa jox firi Sëriñ Tuubaa. Loolu moo ko wutale ak yi des. Kon sëñ Jili, nun ñëpp nañ xam ni mbir xew na moo xam ni ku ci feeñul, munu ma wax kenn dara de, waaye sa yëg Sëñ Tuubaa dana ma desee leer ku ci feeñul. Ndax Sëñ Tuubaa bu ñu ko doon liggéey, bu ñëwaatoon jamono ji nekk, luñ ko mën a defal ci àdduna, lu mu baax baax baax, alxuraan a cay jiitu. Ku koy liggéeyal ci alxuraan ngay jëkki. Kon suñ demee ba taxawal prix boo xam ne Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint Coran, sëñ Jili Ñang mii taxawal ko, xalaat ko, ànd ko bokk yëpp, képp bëgg lu baax nga ànd kook moom. Loolu moo dajale fii tey ngir lan? Information yi nit ñi xam ko ak sensibiliser leen, ak nag kenn ku ne jël li nga yor lépp def ko ci. Foofu nag lay ñetteel point bi, foofu lay jeexale. Mooy lan? Mooy prix bi. Man sëñ Jili bi ma ko waxee, dama ni ko yi fi daan am yëpp baax na, waaye nag du ma mën a d'accord ñuy jël prix di ko jox, du ma mën a d'accord ñuy jël prix di ko jox benn xale muy firi Sëñ Tuubaa, beneen prix di ko gën a mage. Loolu man mënuma cee d'accord. Li jaar daal mooy buñ demee ba Tuubaa ci weeru màggal, buñ nee xale bii moo jël prix Sëñ Tuubaa bi, mu doon prix boo xam ne kenn musta am bu mel noonu. Man loolu laa gëm man. Loolu it bu ñu ko defee, fi mu tege mooy 100 saar ak 14 yi nekk ci alxuraan lañ ni saar wu nekk saam nañ ko ni ñuy saami aw nag. Saar wu nekk mi ngi ni 300 000 la. Képp koo xam ne tey boo génnee àdduna ak boo génnul àdduna, boo jàkkaarloo Sëñ Tuubaa di nga bëgg lu ko neex, saar waa ngi nii, ñëwal wuutu ci Sëñ Tuubaa nga joxe 300 000 joxal ko Sëñ Tuubaa. Mu wën leen raw. Li tax nu jokkoo, defuma ko woon pour wax ko mbir mi, mais journal bi mu bindoon Sëñ Tuubaa moo egg ci moom, mu di ko liir, gis ci ay questions yu mu posé, mu woo ma téléphone ni ma: "Cëy, jaaxal nga ma de, sa question yi nga posé fii dinaa ko tontu." Nuy waxtaan ba ci biir, ma ni ko dafa am sax lu ma la bëgg a wax, nu waxtaan ci. Ndax Yàlla fekkoon na nu bokkoon di jàng ndaam El Azhar ba ko sëñ Mourtala di soo ko ubbi, nu seq couleur di seq mbokk sëkk lépp. Ba ma nekk rek am na concours boo xam ne concours international la, Sëñ Tuubaa la, saar yi saar bu ne 300 000 la, ku mu neex nga jël ñaar wala ñett wala benn. Mu ni ma lan? Mu ne ko waaw, muy 28 Ramadan, Ramadan jii weesu 28. Mu ni ma fi may waxee yow nii jël naa 28 saar. Ma ne ko lan? Mu ni ma 28 saar laa jël.
Suba euro fi nekk, euro laa yor nii, dama la koy yónnee. Doomam juum jur la yebal. Bi ma xëddee ba noppi ma jóg di doxantu la ma woo ne ma egsi naa, ñëw jox ma 8 400 000. Suñ ko mënee wone fii, dañ ko gisee ci écran bi léegi. 8 400 000 ma yëkkati ko teg ko ci loxo sëñ Jili. Kooku nag dinaa wax turam tey, ndax waxoon na ma ba tey ni ma ne ko bàyyi rek, damay seet murid yi buñ ci eggee. Wax naa leen fi ñu jaar maak moom, li ñu séq ba ñu nekk ndaw di jàng ndaam, pëlëri gi ñu séq, mboq gi ñu séq, lépp loolu sëñ Tuubaa rek moo tax ñu séq ko. Nga xam ne téléphone lan waxante maak moom, mu yónnee ma 8 400 000. Kooku mooy kan? Sëñ Muudu Mbàkke lañ doon wax boobu ba léegi, mais sëñ Muudu Kara Mbàkke la. Waaw, sëñ Muudu Kara Mbàkke moo ko jox 8 400 000, ma jox ko sëñ Jili. Waxoon naa la ko sëñ Jili. Kon loolu leer na. Waaw, kon léegi am na it soxna soo xam ni way juróom sëñ Tuubaa ko jur. Démb la ma yónnee 150 000, yónnee naa ko sëñ Jili. Ak juróomi nit yoo xam ne kenn ku ci nekk yónnee nga ma 300 000, teg naa ko ci loxol sëñ Jili, mi ngi nii toog. Kon léegi ñaareelu kaamil bi, man li wax, bala ñoo màggal nañ fexe ba bala ñoo màggal nañ am ñeenti kaamil. Ñeenti kaamil, kaamil bu nekk 114 saar la. Kenn ku nekk yaay seet sa digg sëñ Tuubaa nag, kenn forcé wul kenn, kenn seetul kenn lu mu yor, kenn jéemuta lijjanti kenn. Ku ko mën ak ku mu ko tollool ak ku mu ko jaral yaa xam. Saar bu ne daal 300 000 francs la. Ku mën a jël fukki saar it yaa xam. Saar wala neexit mën nga ko tànn balaa jeex. Loolu daal bis ni ki tey lañ ko déclaré. Xam nañ ni ñaareelu kaamil bu wékku na, bokkul nag ak soxna yii toog ak ñi toog ñëpp. Ku yor sa junni wala sa 10 000 wala sa 20 000, ni soxna soosu Mbàkke doom booy juróom sëñ Tuubaa jur ko, démb ci ngoon la ba woo ni ma la nga ma waxoon kat, dama laa bëgg woo diw mu yónnee la ko, muy 150 000. Démb ci ngoon biñu daataan julli timis laa ko yónnee sëñ Jili, muy 150 000. Kon lu waaye am rek loolu addee lay tudd. Mais nag ku bëgg a bokk nag ci keno yi tabax kii bi nag moom, aw saar ngay jël joxe 300 000 francs loolu.
Waaw. Saar yi mu jëloon 600 000 yi sëñ Maam Cheikh. Ñaari saar la jëloon.
Waaw, ne kon wax na ko léegi, nee na Abdou Lahad Ka ñaari saar yi mu jëloon muy 600 000, am na ko ko indaale léegi. Waaw, kon loolu it ñu wax ko. Ñi ma ci woowee nag, nga may ma sëñ Jili, fa laay jeexale sëñ Jili. Mooy ñi nga xam ne maa leen woowoon ni ma wooyee sëñ Mour Kara. Mooy sëñ Babacar Sy la tudd, sëñ Babacar Sy. Thiès la dëkk. Mooy ancien directeur technique Sonatel. Jox na la 300 000. Sëñ Lamine Mbuub, ñetti saar la jël, société jox na la, dina ko joxe. Tey jii nee na woote dina yónnee xaalis bi. Sëñ Abdou Lahad Ngom joxe na 300 000, jox nañ la ko. Sëñ Mboy Thiam joxe na 300 000, jox nañ la ko. Lenn du fi am benn minute.
Sëñ Makhtar Diène mii ñu affiché 3 millions.
Waaw, kon léegi nit ñi xool ndax mi ngi nii, ni mën ngeen di xool. Mboolem ku fi joxe dara rek, sa photo la ñuy génn fii ak li nga joxe di ko wane. Léegi nag fi may jeexale wax ji sëñ Jili mooy kaddu sëñ Mamor. Li taxoon mu def li ma def léegi, nit ku nekk da nga koy jox ak xam. Sëñ Moustapha sama lépp la. Lu mu war a jox rek jox na ma ko, lu sëñ Mamor joxoon rek jox na ma ko weesu ko. Moom nag moo fi teewal sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Fallu, sëñ Momar Anta Saly Mbacke moom sëñ Fallu, sëñ Moustapha Mbacke ngi nii mooy xalifaam, ànd ak délégation bi mu àndal.
Ak sëñ Abdou Karim rek.
Ak sëñ Abdou Karim ak daaira Miftaahu Saada bi nga xam ne ñoo ak Dalifort, ñu ngi fii toog. Sëñ Saliou moo leen boole woon ak sëñ Mamor ci suba ba léegi ñu ngi fi. Loolu nag liñ ciy wax ci gàttal mooy xëy na sëñ ji li ñoom ñooy wax ñoom bibliothèque sëñ Mamor, ndax sëñ Fallou Seck mi ngi toog ak ñeneen ak ñeneen. Waaye man li ma ci wax mooy na ngeen xam ne buñ jiitalee ñaan yi ñu sàkku ñëpp ñaanal ko sëñ Mamor ci Fatiha ak Lixlaas, mu fekk ko fa mu nekk ak ñoom fa nekkal, noo ngi leen di sant cant gu amul ab ci lii nga xam ni buñ nit dana ko war ba noppi te du ko def, waaye mu war leen ba noppi ngeen xam ko def ko, dara gënu ko sedd xol. Sëñ Mamor nag liggéey na ci alxuraan loo xam ne man wax dëgg Yàlla jëkkuma fii toog di ko wax moom, waaye jëf jii ñu ko jëfal tey moo ko wax. Bis yi ñu tànn jagleel ko ko, sagale ko ko, moom moo ko wax. Kon nag ki nga xam moo ko wut di sëñ Modou Xaban itam, Yàlla na ko Yàlla kattanal ci li mu nekk ba mu yóbbu ko fu kawe moom itam. Waaye na ngeen xam daal njabootu sëñ Mamor teew nañu, seen xol sedd na guy yi. Li mu sedd nag mooy li ñu tudd sëñ Mamor delloo ko ca la mu xamul wala lu moom muy alxuraan, loolu rek a doon yitteem. Kon tey fa mu nekk tëdd ca barsax ca Firdawsi, wér na ma ne xolam sedd na, ndax bu ko wéree ni concours Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bis bi ñuy màggal di ko waajale, ñu dara jaale ko ko, ñëpp toog di ko dégg, amul lu ko gënal loolu ci kaw àdduna. Leneen loo tuddoon sëñ Mamour tey ko ko gënal. Kon nag ba mu fi jógee ba li tudd nañ ko 100 bis yoo xam ne lépp alxuraan la. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waxtu bi moo ko mayewul, suñu xol sedd na guy, noo ngi wàll ak ñëpp di wàll ak ñëpp. Sama ngërëm moo fa nag maa ngi koy jëme ci comité d'organisation bi, du ma tudd kenn, Ñëpp ñi sama ginnaaw. Comité d'organisation bi buñ tàmbalee ba léegi mat na 6 mois, lu ñu dajul suba ba ngoon amul, guddeeg bëccëg. Man mi wax yéen fi wax yow nii, nee naa leen damaa gir, waaye damaa bàyyi li ma jàpp lépp ñëw ngir mënuma ko, mbirum Sëñ Tuubaa laa mënut a toog di ko wutal wenn lay. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wàll wax ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qur'an, koo xam ne bëggumay xuus ci moom, muy al alim al allaama Cheikh Maam Mor Anta Sali Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil, moom mi nga xam ni seede nanu dundam gépp mu jox ko Alquran, jox ko jullit yi, jox ko néew ji doole yi, ba tey mu wuy ji boroomam. Kon buñ ko jagleelee Alquran, fa xan def ngeen li war. Ñoo ngi ciy gërëm ñépp. Sëriñ Moustapha Diakhaté dafa wax léegi ci turu Maam Mor ak famem, waaye li may wax mooy kuy liggéey ci Alquran mën ngaa wax ci turam, ndax ñépp la ca nekkaloon. Kon yal nañ ko Yàlla fayal. La gën a tee yéeme mooy thème bi ñu jël tudde ko Sëriñ Tuuba ak Alquran. Sëñ Tuuba huwa Alquran, huwa Alquran lafsan wa maanan, huwa Alquran alladi kaana yamsi bayna aydina, huwa saa'ibu Alquran allazi mallakahu almawla subhanahu wa taala, allazi anzala alquran, mallaka hadha alkitaba hadha alqadim xadimi rasulillah, wa qadama li hadha alkitabi bi kulli anwaahi alxidma. Liggéeyal Alquran ci jàng ko, ci jàngale ko, ci tagg ko, ci bégal ñi ko yoroon. Jaayisa bii nga xam ni sang yu baax yi créé nañu ko, du lenn lu dul dekkal la Sëriñ Tuubaa doon def. Mooy ki jëkk a joxe ay jawaïs yoo xam ne Alquran a ko moom. Bi muy ñëw ci réew mi, damay tënk ndax xam naa ne waxtu wi gàtt na. Bi muy ñëw ci réew mi, fekkoon na fi Alquran, waaye Alquran joo xam ni mokkaleef na ko, mu di aw naaru góor, waaye mu nekk ci loxol ay xela yoo xam ni dañuy war di dawal te duñu yafal. Sëriñ bi ñëw xam ni naaru góor wi ku ko yafal dana faj sa aajo ëllëg. Mu jël Alquran faxas lañ ca daan boole ca boole yaag laawaan yaag asaf ay baat dugal fa leneen. Loolu yépp xewoon na ci Alquran. Sëriñ Tuubaa ni déedéet, wii fas du lekk ñax, dugub rekk la war di lekk. Faxas ba mu rafet, ku laal fas wi mu teral la, ku bëgg fas wi mu teral la. Kooku moo di Sëriñ Tuubaa. Kansil kitaabu wal hadiisu wal adab, laa jam'u fiddatin wala jam'u dahab. Li ñu fi indi ci xaalis ak wurus, mu ni soxlawuma ko, nañ ko jox ñi ko bëgg, waaye man Alxuraan rek laa bëgg. Alxuraan mooy sama diine, Alxuraan mooy sama docteur, Alxuraan mooy sama xarit. Kitaabuka diini ya rabbi, kitaabuka diini wa huwa qilli wa munisi, hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi sakka. Yow Yàlla mi fi indi téere bii, maa ngi lay xamal ni jël naa téere bi tey, mooy sama diine. Lu waral mu nekk sama diine? Xam naa ni léppi mbaax a ngi ci téere bi. Zahara li an ihtisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Dafa leer fang ci sama kanam, awma sikki sàkka ni dëgg rekk mooy nga ngoy ci téereb Yàlla bi, nga ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Looloo tax ma def ko muy sama lépp, kitaabuka kanzi wa jaahi wa rifaati. Wa man yarda bil qur'ani, wa man yurdi bil qur'ani mawlaahu yahtadi. Ku bëgg a jub ëllëg, da ngay fexe ba bégloo Yàlla ci téere bi ñuy wooye Alquran. Mu liggéeyal Alquran ci anam yi ma wax yépp, samp ay daara, def fa ay xafasatul Quran, ñu di ca liggéey guddi ya ak bëccëg ya. Muy jël koom ya di leen sotti, soxlawul lenn ca loola. Alal ju ñëw mu jox waa Alquran, faalewul wurus, faalewul xaalis. Mawlana Cheikh Ibrahima Jóobul Masari mi ngi koy tagg, nee na bis dafa ñëw, mu ñëw ci Serigne Touba. Serigne Touba jox ko alal ju baree bari ba muy yeewee ko. Cheikh Ibrahima Diop ba mu génnee, mu séddale lañ ko joxoon lépp. Bi ko sëriñ bi laajee ni ko ndax silaasa yónnee nga ko ca kër ga, mu ni dama koo sànni ca sën ba. Lu tax? Mu ni damaa gis ni alal ji nga ma jox, fi ma ko fekk ci sa kër, lañ daan tuuri sama kër fa lañ koy teg, mooy basangu xotteeku ak koñub sàkket, foofu ngay denc alal. Moo tax ma jël jox ko ñi ko aajowoo. Aajowoo li ma bëgg mooy lii nga yor, muy kitaabu ko diini. Téere boobu moo ma tax a jóg. Mawlaana Seexul Xadim liggéeyal Alxuraan ci bind ko ak bindulu ko. Ñooñu nag nga xam ne ñoo doon jël Alxuraan di ca jaxasa yeneen méthode bi ko fi sëriñ bi jëlee, ku nekk daaiya te bëgg a dindi dara, war nga cee jànge dara. Mësu cee xuloo, mësu cee werante. Dafa yor njariñam lu bari rek, toog, ku indi ab kaamil, lu mu tooy tooy, lu mu ñaaw ñaaw, mu jox la ca alal ju dul jeex. Mujj ko romb kuy bindub kaamil, nga daa ko jaayee juróom ca marché ba, dara naan boo gisoon Ahmadou Bamba day di nga ca am 1000. Kon bu kaamil yépp teewee ci ëttam, kaang yépp teew ci ëttam, lu ko neex def ko ca. Te la wane wone ni nag gaaya tuxu nañu ak seen Alxuraan ñëw ci moom. Moom rek moo fi doon bindulu Alxuraan ci benn bis. Benn bis na ku ko bindulu Alxuraan mooy gaaya ñëw nañu dëkk ak yow. Loolu moo tax mu ni woon jaawartu bil qur'aani rabbiyal muin. Alxuraan ak lu laal Alxuraan nekk nañu samay dëkkandoo, ma dëkkaaceeg Yàlla. Dëkk ak Yàlla nag moo jafe. Mbokk yi, lan mooy dëkk ak Yàlla? Mooy jamono bu ne yaa ngi yëg ni Yàllaa ngi nii. Ku dëkk ak Yàlla du geesu lenn lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moo di al ihsaan pire. Loolu la sëriñ bi nee na Alxuraan moo ma ko may, Alxuraan moo ma may loolu, ma dëkk ak moom. Sëriñ Tuuba wax ni ba kaamil ya dajee, bindkat ya daje ngir njariñ lu bari, ca la dem ba ni mallaktanil masaxifal musaxaxa, mboolem kaamil yi wow yi. Kon bu dem wowuñu woon, tey nag dem nañu ba ñëw yi wow yépp andil nañ ko Sëriñ Tuuba, andil nañ ko Sëriñ Tuuba, mu di leen teral guddeeg bëccëg. Li ma wax ni mooy ki jëkk a joxe jaayisa, benn boroom xam-xam bu dëkk Mauritanie, ñu di ko wooye Ahmad Mahmoud ibnu Sidi al Asani, da doon wax ni ma in ubali isa ma dannasul maali anni bi ujrati xattil musafil aali. Kon jaayisa baa ngoog. Nee na àddina bi yépp ak seen alal bu ñu ko téyee, sama yoon feeg maa ngi jàkkaarloog li ko baax kiy fay ci bindub kaabil, loola doy na nun ñëpp. Kon naka jekk kon moom sëriñ bi daana joxe ay jawaïs ci Alquranul Karim. Mu ni nag duma faale bu nit téyee alalam feeg waa kooku ku baax kooku mooy kan? Maadaama xawsul wara hayyan yubajjiluhu xaqan wa yabsulu fihi gaaliyal mali. Fekk Sëriñ Tuubaa ngi am, fekk Sëriñ Tuubaa ngi yulli lu baax li mu yulli, wallahi faalewuma ko yor alal ci àddina bi. Kon Sëriñ Tuubaa Moo jëlan alxuraan def ko muy koomum gaa yi. Ba kaang yi tuxu ñëw ci moom, fóore yi tuxu ñëw ci moom. La ko waral mooy moo di boroom alxuraan. Mbir boo koy wër, da nga koy seeti ca ka ko moom. Noonu ñu doon wëre alxuraan ëttub sëriñ bi, noonu la ñuy wëre xam-xam yépp it ci ëttub sëriñ bi. Yuzakkiruni, fàttali na ma benn waxtaan boo xam ne sunu benn sëriñ daara bu baax buñ doon wooyee Cheikh Mouhamad Lamine Kébé ca Tiwaawan. Dañu faa dem, mu gis ma yor benn téere bu ñuy wooyee Ihmiraar. Mu ni ma: "Foo jële téere bii?" Ma ni ko: Sëriñ Suwaybu boo ma ko jox. Mu ni: "Doomi Sëñ Tuubaa?" Ma ni ko: "Waaw." Mun ma: "Jaadu na, ndax ba nuy nekk ndaw di jàng ca Ndar, ca góor gi Birahim Diop, ku masaa soxla téere bii, Njaaréem nga ko daan wutsee. Kon ni ñu fi doon wute alxuraan, noonu lañ fi daan wutee xam-xam." Kon Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, lépp lu ñuy liggéeyee alxuraan, Sëriñ Tuubaa ca man. Bu dee ca njàng ma, nam koy jànge, nit jàngewul li ni mel. Bu dee ca mbind ma, nañ koy bindee, nit bindeewu ko nu nu mel. Bu dee ca piri ma, nam koy firee, nit fireewu ko nu ko mel. Kon moo waxoon téere bi ni ko: "Yow rek yaa di téere, leneen dub téere." Moom rek moo weddi téere yépp. Kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala dalika alkitaabu. Dalika alkitaabu, amul benn téere boo ñimee joxoñ wax ko ko. Dalika alkitaabu, junj bu rëy la. Borom bu laxaaw yi xam nañu li mu jublu. Loolu moo tax sëriñ bi dégg ko ba tax mu ni: "Kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala dalika alkitaabu." Yow kese la, leneen du téere, leneen royal la. Téere bi nag, xam ngeen ni mooy téere. Téere bu nekk da nga koy am ba yàgg mu mel ni dafa réer ci jamono, gisatuñ ko. Waaye téere bii nag mooy téere bi nga xam ni yatajaddadu maa zaman, day wéy rekk di baax, day wéy rekk di joxe kéemaan, moom téere alquran. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni ko: "Yow képp yaa di ab téere." Loolu nag, zalikal kitaabu, boroom xam-xam yi lu tax ñu ni te di ko misaale ci baat bu rëy boobu, ku ne xam na ni alquran nekkoon na problème mu ñi mu wàcc ci ñoom ci seen kanam. Bu ñu ko mosaa dégg, ñii tudde nañ ko ay asatir, ñii tudde nañ ko njabar, ñii tudde nañ ko lu ma ñemewut a wax, lu ne tudde nañ ko ko. Te alxuraan nag moom tudde ko ni ko nag hudan. Loolu moo tax keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak saxaaba yi, bay jàng suratul Baqara, alif lam mim, gaa yépp a ko ba saate ni leen liñ doon jiiñ seen waa ji nag ñëw na. Dañ doon wax ni nitewul, tey nag mag mu toll ni moom ak darajaam ma ngay liifantu, mooy dellu na ci ak ngune. Waaye da di uslub boo xam ni ku bëgg ku la diglu moo ko doon jàngale. Doomu aadama boo ko waxee lu yéeme, lu mu jàpp ni mën na caa teg baat, danaan tekk di la diglu. Kon ba mu nee alif laam miim, kenn waxatul, teg nañ ko dof ba noppi. Mu daal di indi baat bu rëy bii sëriñ bii junju, zalikal kitaabu. Ñu ne nañ ko diglu ba xam téere bi muy wax mooy ban. Moom kat rëyal na téereem bi ni laa rey ba fii. Nee na kat téere bi benn sikk néewu ci, bu loxaaw yëpp jige si ngir am lu ñu corrigé ci téere bi. Waaye lu ñu dégg muy gën di neex ba ña ñu gën a yaakaar jekki ba mu yàgg mu ni: "Inna fiihi la xalaawa." Li ma dégg neex na kat. Ñu ni kooku njibar gi jàpp na ko. Uslo boobu damay wax ne Sénégal rek lañ ko mën a firee. Bu njëkk bi ñu daan seetaan diiwaan kët, diiwaan kët ñoo man loolu. Fi mu ne dajale mbooloo te invité woo kenn, diiwaan kët képp ko mënan démb. Te uslo boobu lañ jëloon. Dañuy taxaw ci digg ndànd foy foy, kenn newu fi, ci yoon wi jëm ca marché ba. Ñu taxaw ba mu yàgg, ñu tàllale loxo ni dañuy ñaan. Ak Sénégalais ni mu bëggee ñaan, ku romb taxaw tàllal, ku romb taxaw tàllal ba mu mat 10. Mu daal tàmbali ñaan gi ba ma koy ñaan Kawlax, ba muy def nangam ak nangam, tàmbali na conférence ba de, di wax, di wax, di wax ba ñu jëkkoon a tàllal tay dem seenu yoon.
Ñi mujj a tàllal xamuñu lu leen fi ba. Fii la gaa yi nekkoon démb. Alxuraan a leen ko jàngal nag. Yeneen Yàlla defal tawfiix, defal leen ko. Sëriñ Jiiri, noo ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiix ci seen liggéey bi. Liggéey la boo xam ne nii ñépp a ci bég, ñépp a ci bég. Lu ñu tudde Sëriñ Touba baax na ciw yiw, waaye tudde ko alxuraan moo gën di aw yiwam. Yal na leen Yàlla fay. Jasakumullahu anil islami xayran wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa sallama tasliman kasira.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها، ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى. فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. صدق الله العظيم.
Waxe nag saa su nekk ci sunu concours yi jàll rek, bind meeg ak tëri Sénico beeg yooyu yëpp, waaw, waaye ñoom ñëpp rek ñu ñaanal leen. Sëñ Ibnu sëñ Ahmadou Lamine Diop Dagana, sëñ bi Diop mi ngi nii, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw, moom moo teewal sëñ Jili mu sëñ Sall, ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Modou Mbaye Samb soldat.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل، يا أيها المزمل قم قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. Allahu akbar.
Di ci teg suñu soppee, suñu xarit imam Cheikh Gueye ak sëñ Abo Kébé. Maa ngi beral nuyoo jàmbaar yi nga xam ni ñoo initié liggéey bu tedd bii, nga xam ni ñoom seen bopp dañoo wax ni liggéey bi dañ ko initié. Di nuyu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Jàmbaar yi nga xam ni ñoo yëkkati liggéey bii ba pare wane ni ñoom duñ ci dara ndax seen modestie ak seen oyof. Képp ku ñu xam ne yaa ngi yëngati ci alxuraan ju rëy ji mu ko defal, ndam lu rëy li mu ko defal, saggu saggu màgg mu ko saggal. Léegi la Oustaz Cheikh Gueye doon wax ni bind kaamil ci benn bis moom ci yoonu mu la njëkkee, ci la mujjee. Waaye màggal yi passé, def naa 5 at ci ginnaaw, dañoo xëy jël lu mat 60 xale, xale ba ne bind isib avant tisbaar kaamil ba àgg na. Loolu nag Sëriñ Touba rek ko am. Kon nag ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di ñaan képp kuy taalibe Sëriñ Touba wala képp kuy soppee alxuraan wala képp kuy yëg dara ci alxuraan karim, mbir mii na nga ci dugal sa loxo ba yéene si Moustapha Diakhaté mën a àgg. Mooy mu doon prix boo xam ne benn prix mu si toll, prix boo xam ne dañ naan ki ci raw am na lu ëpp 100 millions wala am na lu ëpp loolu fuuf. Sëriñ Touba mën na ko, taalibe yi mën nañ ko, soppee alxuraan yi mën na ko. Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mooy imaamu hada al masjid al kabir, Cheikh Mouhamadul Bachir Lo, di ci teg délégation bi nga xam ne bii moo fi nekkal sëriñ bu mag bi, Sëriñ Mouhamadul Muntaka Bachir Mbakke, te oustaz Cheikh Gueye nekkal leen fi, def fi macha Allah waxtaan wi nga xam ne bii xel yëpp déglu nañu ko, waaye xol yëpp itam taatal nañu ko ci am solo gi nga xam ne bii am na ko solo. Waaye comité d'organisation bi nga xam ne moo taxawee liggéey bi ba mu agsi fii, te Serigne Jili mi taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, Ndax fan yii yëpp, képp ku xam ne kii yaa ngi déglu rajo, di seet télévision, macha Allahu, gis nga seen taxawaay. Ñun nag dañ fi teew ci liggéey bu xam ne bii dañ ñu ko dénk, te ki ñu ko dénk mooy président de la République, Alaaji Macky Sall. Ñu sant ñu ci liggéey bi itam, ñi nga xam ne bii dañuy soxla place ba ci liggéey bu xam ne bii dafa jëm ci lu ñu mel, lépp lu ñu ci man ñu def ko ci. Loolu itam ñu ngi ciy jéem. Doomu aadama nag manul lu dul jéem. Yàlla mooy ki nga xam ne kii moom du jéem, moom day matal. Waaye ñu ngi ciy jéem lu ñu man. Xam naa ne daje bi, mboolem kuy yëngatu ci wàllu association islamique war nga ci teew. Waaye am na ñu jox lay bi. Bis bi nu mu xatee ak ñëw bi nu mu jàmpee. Man mii de gay mu ma ko wax alxames ci gannaaw tusubaar. Mais nee naa ko nu ma mën a def, incha Allahu rabbil alamin, danaa ci teew. Loolu itam ñu ngi sant Yàlla, dimbale nañu ci. Ci sama wàllu bopp itam, incha Allahu, ni ci doomu soxna yëpp taxawee, ñu nit ci suñu cëru bopp dañ ci jéem a taxaw, incha Allahu. Comme kenn ku ne dafa tànn saaram, xanaa bon ñun ñu tànn rek bi nga xam ne bii dafa indi tawxiidul umma, muy qul huwallahu ahad. Incha Allahu, kooku dañ ko tànnal suñu bopp. Dañ jokkoo gay mi itam, incha Allah, wala kuñ fa mën a yebal, ñu seen nu ñu matalee loolu la. Waaw, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Ndaxte liggéey bi liggéeyu ñëpp la. Kenn ku nekk ku ci def sab dërëm, dërëm booba xam nga foo ko def, xam nga itam li tax nga def ko fa. Bu ko defee, Sëriñ Maam Moor mi nga xam ne bii moom itam moom lañ jagleel bis bi, ku ne xam na ko ci liggéeyal Alquran. Depuis mu nekk xele, papaam yónne ko mu dem ca réewu arab ya di jàng. Ba mu fay jàng itam, ñëpp xam nañ ne ndam dëgg la fa def. Liñ ko dénk itam, taxaw na ci lépp lu mu man, ba Yàlla woo ko mu dem dëkki aljana, ni ñu ko waxee léegi, ak njabootam wuutu ko ci, ak ñëw bi ñu ñëw. Mboolem délégation yi nga xam ne bii ñëw nañu, délégation yëpp ñu ngi leen di nuyu. Xëy na ni ko suñu xarit Ahmed Saloum Dieng Nasiruddin ni mu ko defee, duñu ko ko mën a defee, mais daal mboolem ku mu fi tudd ak mboolem délégation yi nga xam ne bii présenté na ko fi léegi, moom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. Di sàkku ci yéen ngeen ñaan ci réew mi, Yàlla yokk fi jàmm. Sénégal gaa réewu jàmm la. Ku ne xam ne ne boo doxee dem demati, da nga xam ne Sénégal réewu jàmm la. Waaye jàmm jooju itam, yal na Yàlla yokk ko, Yàlla dëppale xol yi Ak xel yi ak jikko yi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na defal ñu ko. Bi jaayi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bi jaayi Cheikhul Xadim bi nga xam ne bii moom mooy jiitu liggéey bii ñu nekk ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak Alaaji Abdoulaye Jaxate, moom it jàng na fi alxuraan. Sëñ Xaadi Jaxate nag bëgg nañu mu ñëw wax ci turu ñi nga xam ni ñoom ñooy jury bi. Boobaak léegi ñuy jonjoog ñoom, limaaleel nu itam suñu jàmbaar yi, suñu kaang fóore yi, nit ñi dégg seeni tur, mën leen ñaanal bu baax a baax. Xam naa lu mel nii dañu ñaan rek comité d'organisation bi ak sëñ Abdou Khadir, sëñ Jiili, ñu amaat bés boo xam ni moom, ndax lii dox suñu digganteeg timis, jaayante biñ fi bëgg dëgg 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 xaju fi. Waaw, dañ koy tàmbale, waaye nag daañu def bésu jaayante boo xam ne moom toog di jaayante rek, ku mën benn saar, ñaari saar, ñetti saar, incha Allah balaa weer wii di jeex rek. Kon sëñ Xaadi Jaxate, bisimilah. Saar wi nag boo fasanteeg moom kóllëre, foo mën a nekk, fan ko gën a yittewoo nag, biir bàmmeel ak ba sax gee nga xam ne ña fa demoon ba tey ña nga fa, saar wa daf la fay wéttali. Kon nag ku nekk na nga jaayante ci saaru alxuraanul karim yi.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, ci barab bu tedd bi. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam ak wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fa kawe njort yëpp te nu ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. Di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Xaban ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bi ci yoonu murit te mu nekk nii teew. Di jaajëfal bu baax mbooleem kilifa yi fi teew yépp te alxuraan tax leen a jóg. Di jaajëfal al imam Cheikh Mouhamadul Bachir Lo ak ñi mu àndal ci barab bi yépp. Kilifa yi jiitu wax nañu ci njiital Sëriñ Mbàkkiyu gàttandu gi ñu gàttandu mbooloo mi ak dalal gi ñu leen dalal ak yaatal gi. Fa jazakumullahu xayran. Di ndokkeel ñépp ci jataay bii. Ko jataay bi kàddu yi jiitu wane na ko ne jataay yu mel ni yu bari am na, waaye ku ne xam na ne bii am na ci ak ràññiku ngir li léppam di sëriñ bi. Kon alhamdulillah. Xam naa bala ma jàll ci kàddu yi, ab yóbbante bu ñëw léegi. As-sayida Mariama Jaxate di jàngalekatu alquran ak diine ca Touba, jiite muassasatul Batuul, yor daaray soxna Mariama Jaxate, tudd soxna Mariama Jaxate, nee na jël na suratu Mariam. Mariama Jaxate nee na jël na suratu Mariam. Hiya muassisatu albatul al musamma bi daaray soxna Mariama Jaxate, ismuha aydan Mariama Jaxate. Ok, amin. Gannaaw loolu, liggéey bi liggéey bu am solo la boo xam ne bokk yi jëme nañ ci yitte yu rëy ba tànn gone yi ñu tànn andi leen fii. Tànn ga nag du tànn ci ay toog ci ab barab tànn ay tur yuñ xam ne mën nañ alxuraan rek, waaye tansiqiya bi dafa tànn lajnatu tasjil, mu Wut ay représentant ci biir réew mi yépp, bind ab istimaara yónnee ko. Daanaka ci goxi Sénégal yépp ñu yónnee ko fa ay nit ñu xam ci waar wi, def ay publicité boole ci, ñu yaatal ko, nit ñi yëg ko, bindu, ñu may leen temps. Yokk nañu date bi sax ñaari yoon ba ñett ngir yokk nit ñi sansu ñu mën ci bokk. Waaye ci yoon bii, ngir mu gën a yaatu, dañ ne nañ ko jaarale ci jumtukaay yu xarala yi, nga xam ne ki bëgg a bokk dafay enregistrer ñaari vidéo yu 3 minutes, moo xam ci faru tajwid ma tafsir, mu jàng ci bii firi ca bee, wala ci far al xifs ma tajwid rek mu jàng ñaari vidéo. Loolu nag moo xam ba ci xifsu ma tayassar bi. Bi loolu amee, ba ñu def tasjilaat yi ba mu àgg, fekk créé nañ benn banque de données boo xam ne vidéo bu ñu yónnee ca lañ koy yóbbu. Lajnatu tasjil jébbal ko lajnatu taxkiim. Lajnatu taxkiim toog xool ñetti far yooyu, far bu nekk mu jox ko benn kuréel, jox leen ay jihaas ñu téye ko, yendu ca ba guddi sori lool, ñu déglu ñëpp. Daanaka jege woon na 200 ci li alwaxt.
Sëñ Modou Xaban nee na soxna Awa Diop tànn na Sóoratu Nisaa, ñu bind ko.
Ok. Soxna Awa Diop mi ñu doon tudd léegi, muy soxna Serigne Modou Xaban, te président dénk ko lu jëm ci yëngatu njàngum alquran ak njàngum diine ak la ca aju, tànn na Suuratu Nisa. Kon laa xarwa fa jasaahallahu xayran, ñu ñaanal ko ci barke. Kon bi ñu defee noonu, visionné vidéo yëpp, fànn bu nekk ñu xool 15 ya ñu jàpp ne ñoo ca man, ñu tànn leen. Ñooña mooy ñi teew fii tey. Suñu ko tàmbalee ci fara bi ci jëkk, muy Hifsu Ma Tayassar, muy ñi nga xam ne ñoom mokkaluñu alxuraan, waaye li ñu jàng ci alxuraan nag jàng nañ ko njàng mu wér mu rafet, ngir tasjiix leen, soññi leen ci, dañ leen cee boole. Bokk na ci ñooñu Abdoulahi Gaye mi fi toog jàng léegi njàng mii ngeen dégg, Mouhamadou Guèye, Fatimatu Jaxate, Elimane Dia, Aliyun Badara Sène, Soxna Fati Ndiaye, Serigne Fallou Dieye, Soxna Anta Silla, Soxna Maymunatu Mbay, Mouhamad Touré, Pape Ibra Dieye, Aram Gaye, Abdoulahi Diallo, Baye Niass, Cheikh Ahmadou Bamba Dramé. Ami Gaye. Waa dañ indil Ami ne Aram la tudd, dañ koy wax Ami. Ñooñu ñi ngi teew ci suñu gannaaw, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi di jàng te mokkalaguñ te seenum njàng rafet lool, ñu di leen ko soññee. Xifsul kaamil ma tajwid, ñi nga xam ne ñoom mokkal nañu kaamil bi ba mu àgg te xereñe njàng, di ko njàng njàng mu rafet, moom it tànn nañ ca 16. Ahmadul Amin Fall, Ndate Cissé, Adama Wuri Diallo, Mouhamadou Gaye, Ndey Saynabu Ngom, Mam Boussa Diaw, Fati Bintu Diallo, Mam Jaara Fall, Mam Abdullahi Jaxate, Moustapha Diop, Mouhamadou Diop, Ibrahima Fall, Mouhamad Habib Dia, Mouhamad Sow, Salihu Ndiaye, Baye Lahat Kebe. Kon ñooñ ñi nga xam ne ñooy al xifs ma tajwid, xifsu kaamil ma tajwid. Bu dee ci xifsu kaamil ma tajwid wa tafsir, ñi nga xam ne moom la Serigne Jili doon wax, ñoom yemuñ ci doon ay kaang, waaye fóore nañ, ndax def nañu tafsir yu am solo. Gaa ñi yemuñ ci jël ay mufradaat, waaye tabbi nañu ci biir téere bi ak ñoom. Moom nag, comme bi yoon bu jëkk la, Dañu plafonné woon at yi ci 30 at. Loolu bi ñu demee ba ci biir, gis nañu ne ñu bari ñi ci bindu woon dañu ëppal 30 at, waaye fekk na sart bi moo doonoon 30 at. Loolu moo tax liñ ci am mujjewul bari noonu, ba nga xam ne ñiñ ci am, ñi ci seen tajwid rafet, ndax kooku tamit ni ñuy dégloo kële ci tajwid lañ koy dégloo njàngam ba noppi, door koo déglu beneen vidéo ci tafsir. Moo tax moom juróom moo ci mujj génn. Xëy na commission bi ñu ngi waxtaan ci bu ëllëgee, xëy na kooku atam ñu mën ko bañ a plafonné ci 30 at, ngir ku ne xam na ne diggante fi ngay jàng alquran, jàng fi xam-xam ba bëgg a nekk fóore, ñaare say at dana ko romb. Moo tax yoon bii ñu bari bi ñu dikkee seeni at daf ko romb, waaye sañu ñu woon a weesu li ñu sartoon. Waaye juróom ñi ci jot a génn ci ñooñu mooy Mouhamadul Basir Sambu, Mouhamadul Moustapha Ndaw, Soxna Nafisatu Bousso, Mouhamad Moustapha Ñang, Serigne Ibrahima Seck. Ñooñu ñooy juróom yi nga xam ne ñoo génn ci faran alxifsul kaamil bi tajwid maa tafsir. Ñoom ñëpp ñuy ay jàmbaar. Incha allahu taala fii lañ jaar ak ñoom, fas yéene ci lu dul yàgg dara ñu ubbi calendrier nag léegi, woo leen ñu ñëw, ñu defaat segg rubu nihaiyaat yi, 15 yu nekk ñu génnee ca juróom juróom juróom, maanaam fukk fukk, dem ci nisfu nihaiyaat, génneewaat juróom. Ñooñu nag door a dem final. Final boobu nag mooy nekk ci njalbeenuk weeru safar, incha allahu taala.
Kon 15 ñooy dem final.
15 ñooy dem final, incha allahu taala, yoo xam ne ci tànnin wu seere wii la ñuy jaare, ba nga xam ne ku cay àgg moom, incha allahu taala, dana nekk mbër kaamil, waaye doon jàmbaar joo xam ne fu mu taxaw ñu xam ne yeyoo na lii mu am. Donte nag loola lañ cay faral a wax, musaabaxa mooy bëre bi daanu dul am. Ki jiitoo ki ci topp ñëpp a gañe. Saa boo jàngee wenn araf rek am nga yiw wu rëy rëy. Te kooku koo fi gis dafa jëkk a daane ca daara jam nekkoon. Léeg-léeg mu génn ca commune ba mu nekkoon, ñëw ca dëkk ba, ba ñëw ca département bi, génn door a jàll. Kon koo fi gis rek dafa daan ñu bari door a ñëw fii. Moo tax ñëpp ay jàmbaar lañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di leen masawu coono, waaye tamit di leen sant bu baax a baax a baax tamit ci itte yi ngeen dagg, te dara waral lu alquran, dara waral lu Seexul Xadim radiyallahu anhu. Di ñaan yéew yi ñu fi def yëpp, Yàlla ko suñu borom def ko suñ misaanu xasanaat. Xam naa si njiili kàddu gi de weesuwul rek wax loo xam ne xañ na lu bari si Moussa Jaxate waxoon na ko, te mooy li waral jataay bi, mooy lii nga xam ne mooy Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul al alami al Quranul Karim. Lan moo ko waral, waaye lii lan moo ko lal, ak lan mooy jubluwaay yi, ak yan baqaas la am? Yaakaar naa loolu rek mooy li nga xam ne moom la sëñ bi waxoon na nañ ci ñëwaat. Du daal lu ne Grand Prix Seexul Xadim radiyallahu anhu dafa ñëw ci jamono joo xam ne ku ne xam na ne Sénégal taxawaay bi mu taxaw ci alquran ñëpp ràññee nañ ko, ba sax koo xam ne ci réew yu ponk yi la bokk, ne fii ci réew moom moo njëkk a seere ne lim gis ci alquran ci Sénégal ci alquran gisu ko fenn. Waaye tamit ñi def ay natt jamono yu mujj yi, gis nañ ne réew mi ëpp ay daare alquran ci àdduna bi mooy Sénégal. Waaye tamit ñu gis jamono yu mujj yi tamit li nga xam ne mi ngi dugg ci alxuraan ci ay ndam, te ay waa réew mi rek di ko jëlee ci réew yu bare bare ci àdduna bi, di wane rek liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def ci daara alxuraan, ci jàngal xale yi njàng mu rafet alxuraan ak di leen yar yar bu lislaam. Kon yëg-yëg boobu la Cheikh Abdoul Khadir Niang yëgoon ak ñi mu bokkal liggéey bi ci ne Grand Prix bi li tax ñu sas ko lool ci la bokk, muy gën a dëgëral daara alxuraan ci yooyu yi nga xam ne ñu ngi ko doon taxawee ci njàngalem alxuraan bu rafet ak yarin bu rafet, loolu ci la bokk. Waaye tamit ku ne xam ne produit bi nga xam ne mooy génn ci daara jamono yi, loolu dara war a ko lu xañ ne ay méthodes yu gën a jekkalaat ci njàngaleen alxuraan bi, ndax mokkal alxuraan yàgg na fi lool, bind ko yàgg na fi lool.
Waaye tamit yaakaar nañ ne pour ñu amoon benn niveau mën a jongante bay gagné ay prix ci àdduna bi, yaakaar naa ne ki méthode yu bees yi nga xam ne jël nañ ko ci daara yi moo ko waral. Moo tax kon ñu grand prix bi bokk na ci ay jubluwaayam mooy gën a soññu daara yi ci ñu gën a rafetal méthode yi ñuy jàngalee ba xale yi génn ci daara yi di mën a am niveau international ba fi alxuraan toll jamono ji ci xam-xam yi aju ci alxuraan tamit fi mu toll ci àdduna bi kenn mën leen ca raw. Loolu la. Kon waaye la ci yiit lépp nag mooy ku ne xam na ne jamono ju nekk côté bu nekk fa ku nekk fa nga mën a yaa nga fay jël ay prix ak ay ndam di ko jox ñu màcc ca loola. Kon yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci toolu alxuraan bi di ci yëngu, di ko jàng, di ko mokkal, kenn gën leen a yoyoo ñu wutal leen ay prix yoo xam ne dañ leen koy neexalee ci comme ñoom ne ñoo nekk ci li suñu borom bëgg, li gën ci kaw suuf ñoo ci nekk, muy njàngu alxuraan, jàngu alxuraan di ko jàngalee. Moo tax kon gën a génn may yooyu, don yooyu nga xam ne am na ci ndaw yi, waaye gën leen encouragé ci gën a mokkal alxuraan ak mokkal bu rafet moo tax lu waral. Waaye li jiitu lépp tamit nag mooy dàkk nag bëgg-bëggu ki nga xam ne mooy Seexul Xadiim radiyallaahu anhu, tan xam ko ci xër gi mu xëroon ci alxuraan, te xër gi doon feeñ ci ni mu ko doon mokkalloo, muy feeñ ci ni mu ko doon bindloo, doon feeñ ci ni mu daan fonke ñi ko mokkal, di leen sàmm, di leen teral, doon feeñ ci ni mu doon soññe ci ñuy jëfe àtte alxuraan yi. Waaye dàkk ak bëggam ci loola mooy jiitu loolu lépp. Ñu gis ne xëy na ay prix amoon na ci dëkk bi ak feneen, waaye turu prix boo xam ne dana jël turam amutoon te kenn gënu ko yey ci loola. Ngir lan? Ngir loolu ñuy wax ci xër ga ak bëgg ga tam ko daan defal bi muy dund, doon joxe comme ni ko suñu Cheikh Awa Balla Gaye wax leer ci waxtaan wi, moom ci boppam daana joxe ay neexal. Kon neexal boo xam ne turam lay tudd ba noppi tamit doon neexal bu ràññiku, loolu lu yéeme la. Waaye tamit ñu gis ne xëy na ci biir dëkk bi am na ay concours yi fu mas di am naka jekk, waaye boo xam ne yor na dimension internationale amagu ci woon. Xëy na am na national am.
Mbokk yi, ak jotaay bi li mu laaj, ni ñu ko tàmbalee woon ba léegi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu déglu, ndax lépp alxuraan la. Ni ñu ko tàmbalee woon, ñu woy waxtaan bi ba ñu déglu ba noppi, ndax ñëpp kenn ku ne loolu rek la fi bàyyi. Ñu ngi jégalu ñëpp.
Maanaam kon jërëjëf Cheikh Moustapha ci loolu. Kon xañ na ko danaan képp kuy andi loo xam ne lu bees la, war ku andi leen war nga yokk, war nga leen li naan ku kii ku war a yokk ñeex lañ ko waxee, war nga andi lu bees. Li bees mooy concours bi international la, te li ci ëppoon national la woon, yenn yi sous régional la. Bii nag dama bëgg mu nekk international incha allahu taala, ñu koy def chaque ñaari ñaaraat. Moo tax bu fekkee gisu leen fii ay étranger yoo xam ne biti leen jógee, li ko waral mooy dañoo àggul ci phase finale yi. Te ni ñu ko defee ci concours international yëpp, kiy jógee étranger di ñëw day ñëw ci phase finale yi, su ko defee bokk ca, su génnee bokk ci ñu ni primé, ñu ni jox neexal yi. Waaye kenn du woo ab international muy ñëw ci phase avant phase finale. Moo tax gisu leen fi international yi, waaye incha allahu taala yi ñu dëgmal bu demee ba ca final ya dana am bi yoon comme dafa xaw a xat. Am na suñuy dëkkandoo yoo xam ne ràññiku nañ tamit ci alquran, ñu ràññiku bu baax a baax a baax tamit ci bëgg alquran. Dañuy gis tamit seeni ndaw ñuy gagné ay prix fu ne ci àdduna bi. Moom bokk na ci nga xam ne wii nañ leen jaaral nañ ko fi mu war a jaar lépp ci waa bi nga xam ci la war a jaar, waa ambassade yi. Ba incha allahu taala suñu mbokki Guinée yi, suñu mbokki Mauritanie yi, incha allah daana ñëw bokk ci phase finale bi ñu war a def ci weeru safar. Xam naa kon waxtu yi dama tënk daal, ñu yamal foofu kàddu yi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Su ma tuddee Cheikh Mamadou Xabaad saahibul Quran ibnu Cheikh Mamadou Fadal, mel na ni kilifa diine yëpp ñu ngi ci biir. Mu mel ni nag kon quatrième grand prix ngeen wax, tudde ko grand marabout. Man nag bokki taalibe yi laay waxal, dama ni grand prix ngeen wax, tudde ko grand marabout, tudde ko it ñeenti kaamil, muy quatre kaamil. Kon buñ fi teewee damay ragal ni lépp war naa mat. Fii nag ci Masaalikul Jinaan, jëwriñ Mbàkke yu fay mi ngi leen di yéen ñëpp. Jigéen ñi, aji gàmmu Jóob a ngi nii, imam Bachirou Lo léegi la fi bàyyi ko ñuy waajal timis yi. Gis nga daal njaay mu yàllay jaay, Jibril di propagande, Rasulullah di wanteer, njaay ma day gaaw a jar. Alxuraan Serigne Touba moo ko moom, waaye nag nun murit yi noo war a wane ni Serigne bee ko moom.
Ñeenti kaamil yooyu daa war a mat. Li ma metti mooy su ma fi teewoon ba njàlbéen nga, ñeenti kaamil yi day mat tey. Luñ koy waajal? Kon su ko defee, man nag sañ na maa woo ku yaakaar Sëñ Tuuba. Man nag xawma ko, koo xamante ni sa tànk yi buñ ko takkee dugal la ci suuf, yaakaaroo ko dul Cheikhul Xadim, ki doon wax kitaabu rabbi yaxat ada anisi min baadi kaw ni Mustafa raisi. Alxuraan rek doon sama wéttal. Ki nga xamante ne moo ko daan teg ci kawab lal naan ko yaa kitaaban karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi.
Naa Seexul Xadiim te defe naa booba ñu ko fi def bariwul. Nga xalaataat grand prix bii ne danga koy def Seexul Xadiim, ndax yow xamal nga sa bopp ne Sëñ Tuubaa moom alxuraan. Ñu ànd fekk Seex Mamadou Xabaan mais ndindi mu toog, nga wax ko ko, mu jël xalaat ba rafetlu ko, accompagné la ca, ànd ca ak yow ba ngeen àgg ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa, mu dugal ca loxoom ba mu agsi fii tey. Kon yàlla na la Yàlla fay te nangul sa jëf ci barkeb alxuraan. Ñuy sant nag bokki taalibe bi ñuy fekk yépp, di nuyu nag Sëriñ Modou Guèye mii gisoon fii, nga xam ne bàyyi daara la, ndax ku sonn ci sa njaboot, ndax Sëriñ Jili mii, Sëriñ Modou Guèye sonn na ci moom fii ci Ndakaar. Kon ñu ngi koy sant, sëriñ bi ne ñu ngi koy sant bu baax. Di sant it borom barab bii nga xam ne tey mooy jëwriñu Sëriñ Tuubaa, muy Alaaji Mbàkke Fay, ndax yaatal na lii ak yaatal la. Nañ ko sant, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla dollee ko may ay ndam, ndax Alaaji Mbàkke am na ndam ba noppi, ndax barab bii lim ci daj ci alalam ak jëfam ak xalaatam, ñun ñëpp xam nañ ko. Kon Sëriñ Jiili, loo am ci alxuraan, yàgg sa bokk yi nga ko àndal ak mboolem ñu fi doon jaayante ak ñi ko fekkee, lu Sëriñ Tuubaa am ak lu man, Yàlla na leen bokk dimbale ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nag bokki sëñ daara yi nga xam ne ñoom nga bokkal daara yi alxuraan ak suñ bokki jigéen ñii, Yàlla moo am fay, Yàlla na leen fay lu kawe seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax it nag Sëriñ Habibu Mbàkke Fallilu, ndax kenn jiituwu ko ci yëf yi, te ab cër la boo xam ne dañoo bokk ak moom Sëriñ Tuubaa, mu féetee ñun, sëriñ bi boole ñoom ñoom, te kenn mënu ko ci liggéey bi ak ñu mel ne moom. Sëriñ Xabaan nag ñu santal Sëriñ Habibu bu baax te yokkal ñu ko ak ñaan, ndax ab cër la kat boo xam daf feeñ ci kër Sëriñ Modou Fadiama, waaye nag dañ koy tiitaroo, dañ koy sagoo. Sëriñ Maam Mor, boo demee na Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Baara nee na mi ngi yeesal ak njëbbal ak taalibeem. Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér ba mu àggal naa li Sëriñ Tuubaa yi mukk ko yéen ak ko bu ànd moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Te nga wax ko mu ñaanal Sëriñ Jiili, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, ndax may na ndam képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu murit, ndax ñëpp dugal nañ seen loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci turu Cheikh Mahamadul Xabaan ibnu Cheikh Mahamadul Fadal, mi jëwriñi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci barab bi, ba noppi di jëwriñam ci liggéey bii di jàngum alquran ak njàngum diine ci Touba ak ci yoonu murit, mi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal. Nuyoo boobu nag, gannaaw bu ci jiitalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal ko suñu borom yokk aw fanam akuk wéram ak mbooleem njabootuk sëriñ bi, mi ngi ciy jiital ci barab bi mbokkam mee tey rakkam Cheikh Abdul Ahad ibnu Cheikh Abdul Xaadir, di ko ñaanal fan wu gudd akuk wér. Di ci tegit doomam yii fi nekk, di sëriñ Mam Moor mu Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak sëriñ Moustapha mu sëriñ Mam Moor, ak mbooleem ku fi nekk te bokk ci njabootuk sëriñ bi. Nee na kenn ku nekk bëggoon nañu tudd la, bu ko waxtu yu may woon sax mu jox la kàddu ba noppi. Waaye ñoom it ci seen bind jataay bi waajaloon na sëriñ Mamor mu sëriñ Muntaqa kàddu, waaye biñ ne sëriñ Mouhamadou Xaban day wax, mu ne kon moom kàddoom lépp a ngi ci biir kàddu sëñ Modou Xaban, ndax su dajee woon ak sëñ Muntaxa ci barab du fa jël kàddu mukk te xàmmeewu leen. Gis ngeen ko nam toog ca ronam ba mu agsee ba léegi. Kon sëriñ Mouhamadou Xaban mi ngi sant ñëpp, di Di leen gërëm, di leen ñaanal tawfiq. Ngërëm loolu mu jiital ci Sëriñ Jiili mi nga xam ne moom la suñ borom tawféexale xalaat bii bàyyikoo ci moom. Bi xalaat bàyyikoo ci moom it, li muy rafet rafet teewul mu jaare ko ci ndigal. Yëg ne ab taalibe lu muy def day dellu ca waxi sëriñ balaa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartun fi qabuli sha'ni. Ba noppi waatul buyuuta min abwaabiha. Bi mu nee war na cee am ndigal it, dafa ñëw ci moom mi nga xam ne lii ci biir ab liggéeyam la, waxtaan ca ak moom, jébbal ko ko, mu ànd ak moom yóbbu ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Nga xam ne li xalaat bi rafet rafet ak lim koy jubu jubu, feek demaguñu woon ci sëñ Muntaxa, jàppaguñu woon luy am la wala nangam. Dem ca Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba mu rafetlu ko, joxe ca kaddu, mu door ko ne kon nag bismillah, ñaanal ko. Cheikh Mahamadul Xabaan wax na ne Serigne Jili defin woowu mi ngi ciy sant bu baax, donte xam na ne laa xarwa ku bàyyi ko fa nga bàyyi ko, su jëfee ndigal def na lañ ko miine. Waaye nag moom daa bokk ci ñi nga xam ne duñ ne laa sukra alal waajibi. Kon moom day sant ngir def gi nga def li nga war a def, te di la ci ñaanal tawfiix ak mbokk yi nga ko àndal yépp nag, ndax nee na xam na ne liggéey bu yaatu la, boo yaatal la it ba ñi nga fekk ñu nekkoon ca ñépp, nga woo leen ca, ngeen ànd ca ñoom it ñu am ca cawarteg wuyu ca ngir liggéeyal ci sëriñ bi. Nee na yàlla na ngeen ci dajeeg tawféexi suñ borom. Cheikh Mahamadul Xabbaan wax na ne mi ngi ñaanal mbooleem ñi nga xam ne bi liggéey bi agsee ci ñoom. La jëkk mooy am nañ ca mbégte, waaye takku nañu taxaw xam ne am na lu mu laaj ñu def ko. Mooy jaayantekat yi nga xam ne tàbbi nañ ci biir, moo xam ku man aw saar wala ku man leneen lu mu doon, loo xam ne liggéey bi aajo woo na ko, lépp lu ci waay laal muy lu jege ak lu sori. Cheikh Mouhamadoul Xabbaan nee na yàlla na ko suñ borom def muy sag texe ci àddina ak ci àllaaxira. Nee na mi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di santit kilifteefuk barab bii, Sëriñ Mbàkki yu mi nga xam ne moom la fi sëriñ bi teg, tam xam lim ko fi tege lu mu doon, muy ñoom ñii bokk ci sëriñ bi. Bàyyi na xel bu baax lépp lu yittewoo, bu ko yëgee dana ci jëme itteem. Waaye noonu la sante mbokkam mii mu fekk léegi di Cheikh Mouhamadoul Bachir Lo al imam, te mat ko sëkk, taxaw taxawaay bu rafet mook ñi mu àndal imaama gi ñëpp ak mbooleem commission bi nga xam ne ñoo laxasaayu di taxawul sëriñ bi Masalik ba ku fi tabbi di yëg ne tabbi nga Tuuba. Cheikh Mahamadul Xabbaan nee na liggéey boobu bi ngeen di defal sëriñ bi, yàlla na ko suñu borom nangu te defal leen ci saadatu daarayni. Di ñaanal mbooleem ñi fi teew, yàlla fajal leen seeni aajo zahiran wa batinan, ci àddina ak ci àllaaxira. Teeweeg jataay bii mu def ko muy pajuk aajo. Tey soññe ci liggéey bi nag, bis ni ki tey ñu yëg ne ndigalal sëriñ bee moo ko joxe. Donga yi góorgóor lañ ko ba indi ko ci pencum sëriñ bi. Kon nag na ci njabootuk sëriñ bépp jàpp ba bis buy àgg, su noppee ñu xam ne mel na ni waaw. Sëriñ bi mu ne fi ñu toog rek nii na ku nekk def fukki lixlaas ak benn, yéene ko sëriñ Maam Mor mu Cheikh Mahamadul Fadal. Xëy na nodd gi nag day jege, waaye ku ne fi mu toog na teewlu ñaanal ko suñ borom dolli ay leeram.
Xew-xewu tey bi li ko waral mooy day liggéey bu am solo bu ñu yëkkati ci alxuraan ngir roy Sëriñ Tuubaa suñu sëriñ ci fonk gum ko fonkoon ak teral gum muy teral ñi nga xam ni ñooy yëngu ci alxuraanu karim. Wax ni it léppam alxuraan la, ci la ngooy, moom lay digal aw nitam ñu ngooy ci, ci lay gindee boppam di ci gind nit ñi. Wax ñaan boromam it ni ko sama dund gépp dama bëgg mu nekk di doon kuy sponsorisé alxuraan, mooy kuy jàppale ak di dimbale ku ci nekk. Wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquraani dil ayati. Moom nag lu mu ñaan lu ne day am, ndax la sëñ Modou Moustapha waxoon ni Sëriñ Tuubaa de ay waxam ak i ñaanam, maanaam waxam jum la wax la ma gisagut laa gën a gëm ci li ma gis. Moo tax nag ñun ñu bëgg a barkeelu bokk ci ña nga xam ne ñaan googu mu ñaan yàlla dundam gépp doon sponsorisé alxuraan, mooy di teral ñay jàng alxuraan, rawatina dongay daara yi. Loolee lañ ñëw ngir barkeelu ci ni xam ni luy dëggu la.
Ndax day dëgg-dëgg gu mel ni Yàlla suñ Borom wax ji mu wax ni: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun." Man maa wàcce Alxuraan, maa koy sàmm. Kon yii yëpp ca la bokk. Jëwriñam ja Xaadimu Rasul jëlaat loolee, taxaw ni moom jël na léppam def ko muy Alxuraan, mooy ndàmbam, mooy léppam. Moo tax ñun itam ñu ñëw ngir bëgg a barkeelu ci moom ak liggéeyal ko, te xam ni lépp looy def te teg ko ci moom, ay ndigalam ak lam nekkoon, Yàlla suñu Borom dala cee defal lu kawe sa njort. Li ko tax a jóg daal mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Alxuraanu Karim gi nga xam ne ñun ñëpp ci lañ nekk, waaye nag bëgg caa sax, ndax dafa defoon condition ci ni ku sax ci di ma liggéeyal, Yàlla day faj say aajo. Te dama ñun ñëpp ak yéen ñi ñëw ñëpp dañoo bëgg seen aajo faju, ndax dañ leen yéene jàmm, te xam nañu li ku koy liggéeyal, ku ca laal, ku ca ñëw, ku ca wax ku ne, da ngay am ci teraanga jooju. Te moo waxoon ni: "Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu." Waa ñun de ñi ngi gis suñ bopp ci lépp lu baax tax a jóg. Ñun nag Yàlla dañoo dimbale, dañoo bokk ci ñi nga xam ni dañ ñoo tere njàmbat. Ñun lépp la seen positif rek lañ cee gis, ndax laa tukthir shakwa fa kun mutajallidan xatta tazunna annaas annaka mun'am. Dañ ñoo digal ni ñu bu leen di bëri ay njàmbat, dee leen sant ba ku leen gis defe ni am ngeen lu ne, ak donte yoru leen lépp. Ba tax na kon ñun, ñaareel bi ni ñu Sëriñ Tuubaa yaree, dañoo xaarut kenn ci lenn. Ba tax na yenn difficultés yi mën nañ ko bañ a yëg, wala buñ ko yëgoon sax rus nañ koo wax. Ba tax na daal ñu ngi sant Yàlla. Loolu it lu baax la loo xam ni wax dëgg Yàlla ñun xam nañ ni bu sottee ca na ko sëriñ daara yi waxee, ànd ko ak état bi ca na ko état bi waxee, gëm nañ ni lu baax lu am njariñ. Gis nañ ko, gis nañ ko, ndax am na ndaje yu bari yoo xam ne nii woote nañ ko ci te daan nañ ci bokk. Ndax man damaa jiite beneen kuréel bu ñuy wax AGEF, muy Association Jàmm pour l'éducation et la formation. Gis nañ bu baax a baax a baax avancement yi ci am. Xëy na ay jamono am na ay réero ak ñàkk xam dëgg-dëgg li nga xam ni mooy jubluwaay bi. Waaw, te loolu fu mu am fu ne, teey rek a cay tegu ba kere ñuy xam lan moo xew. Waaw, loolu la, ndax ki ñuy defal ak ki koy defal, bu fekkee am na dara loo xam ni ñàkk nañ ko déggoo, ndax yéene nit fi ne mën nga ko yéene lu baax lu ne, mais façon bi nga ko koy defalee mën naa tax moom mu du ko xam, mu tax mu tekkerlu ci. Ndax lem li muy neex neex, bu ma ko doon yëkkatee jëmee sama loxo ci sa gémmiñ te jëluma ko, leeral la ni la lii lem la, xëy mus ko baax na nangam nangam, bu boobaa da ngay fël sama loxo bala nga ma wax dara. Moo tax ragal naa ne bu waxtaan wi continuer, te it kuréel yu bari, te it gis nañ ni it ouverture am na ci état bi fi nekk, ñu ngi waxtaan ak ñooñu. Ñun loolu amuñ benn problème ci ni gisuñ ci benn jafe-jafe. Li ñuy ñaan mooy suñu Borom subhanahu wa taala ñu dem ba ak déggoo am ci, ndax njariñ li mën a baawaan ci Sénégal. Particularité bi mooy bii, bu doon tey dañ koy tënk ci li anglais yi wax all in one. Da ngay gis bu ñu lay jaay benn machine imprimante wala dara, ni la all in one, boo ko liiree mooy da nga cee am imprimante, am ca scanner, am ca fax. Mooy dañ cee boole ñett yi. Bii dañ cee boole ñetti branche. Branche bu lan? Mokkal Alxuraanul Karim, def science islamique, mën koo firi, waaye boole ci yéen mokkal Alxuraan, man koo tajwid, mu ànd ak jàng mu rafet mu neex, boo xam ni moo ëpp ci li concours yi ñu amal ci àdduna bi ak fii ci Sénégal. Waaye ñu dolli ci nag ñi nga xam ne tey mokkalaguñu Alxuraanul Karim te ñu bëgg leen a soññ, ñoom itam ñu ngi góorgóorlu am 10 hizib, ñoom it dañ leen caa boole. Moo tax ñetti mbir la boole, kon all in one la, maanaam ñett ci benn, menn picc daal, benn saan daal nga rayete ci picc yu bari. Loolu moo ko wutaleeg yu bari. En même temps it dañ ko internationaliser, parce que ki ñu ko tuddee moo mel noonu, dafa universel, ndax ay ñaanam, ay léppam, maanaam da koy jëmale ci ummatu Muhammad. Xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum bada. Xut ummatal Mustafa amma yajurru lahum siwal abadati wa asimhum min asharari. Kon xuma ummatal Mustafa nag nekkuñu Sénégal dong, nekk nañ fépp ci àdduna bi, waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñu ne kon ñun li ñuy defal Serigne Touba dañ ciy woo àdduna bépp, ku bëgg rek yaa ngi ci biir, incha Allah. Waaw, loolu xëy na yéen da ngeen a fekk wut jataayu njëkk ya, waaye le 29 janvier ca kër Serigne Touba defoon nañ benn cérémonie de lancement. Ci lañ waxee woon critères yi ñu ci bokkee. Ndax xam nga tey li ñu doon def, dañ doon yëgal waa Ndakaaru ak population yi fi nekk ngir ñu xam ni lii kat tàmbali na bu yàgg, tey dem na ba sori na. Ndax fi mu ne nii ñuy wax ak yéen, maanaam tey ñi ñu fi doon présenté comme ay candidats, ñoom lañ def première sélection bi. Ñoom ñooñu, ñoom ñoo war a nekk ñiy def, ñiy rawante ngir mën a xam kan mooy doon première ak deuxième ak troisième. Ci loolu lañ toll. Loolu nag, maanaam fekkoon nañu def tànn bi, Maanaam fekkoon nañu teg critères yi ki ciy mën a bokk mooy lan. Bu dee ci faron bu njëkk bi, mooy banqaas bu njëkk bi, mooy ki mokkal alxuraan yaa cay mën a bokk. Waaye ba mokkal alxuraan rek du ca doy, waaye da nga koy mën a tafsir. Boobu branche moom la ñu waxoon, muy firi ko, maanaam mën a firi alxuraan. Boobu dañoo wax ni ka cay bokk it lu mu gàtt gàtt na am 7 at ba am 30 at, waaye bu mu weesu 30 at. Bu dee bi ci topp muy mokkal alxuraan te mënoo koo tafsir, moom it da nga am 7 at, waaye lu mu gàtt gàtt, lu mu bari bari, bu mu weesu 20 at. Bu dee bi ci des ci suuf, nga xam ni ñi mokkalagul la, ku cay bokk ku ne da ngay am 7 at, waaye bu mu weesu moom itam 20 at, nga xam ni ñaar yooyu ñoo tolloo. Loolu nag alhamdulilah am nañ 35 candidats ginnaaw sélection nationale bi, internationale bi am nañ, ndax bu ci national bi sax lañ nu xool tey, ndax international bi am na ñaari pays yu ñu ciblé yoo xam ne incha Allah dañ ci bokk. Kenn ki sax yónnee na candidature muy Mauritanie. Léegi bu boobaa nag maanaam ñooñu ci jot a bokk nag 35 lañ. 35 yooyu nag incha Allahu taala ñoom lañ fas yéene buñ duggee ci weeru safar wala bala ñu caa dugg ñu defal leen, tàqale leen ci quart de finale, demi finale, finale, ba xam ni ñii ñoo jël yaayoo mbir mi. Ñu woo leen nag ci bis bu mag, woo àdduna ca Touba gi nga xam ni maam sëñ Touba mi ñu koy defal ak ci ndigal sëñ Muntaxa, foofu lañ koy defee concours bi. Li ñu doon def tey dañ koo génnee rek, waaye concours bi Touba la juddoo, fa la dëkk. Waaw, incha Allah. Waaw, moom laa lay wax ni la exactement du génn weeru safar, ndax keroog bu ñu ko wax sëriñ bi dañ ne ko bu ñu defee lépp ba nga xam ni final bee ci des dañ ko indi ci weeru safar. Léegi nag dañuy xalaat ci début safar, premier 5 jours yi ci lañ koy xalaat, wala quatrième jour ba rabia safar daal moom lañ gën a jàpp. Mais nag ginnaaw bu ñu génnee ci lii, balaa yàgg dañ def comme étape yi ñu ko doon def rek, fu ñu toll dañ koy communiquer nit ñi. Étape bi ñëw incha Allah mooy ñu leeral ban bis lay doon ak kañ lay doon ak kañ la ñu def. Groupe yi fi nekk nii dañ leen di rootal par 5 ci demi finale, quart de finale. Bu ñu demee nag ba nga xam ne 5 ci 15 ba yooyu nag, ñoom ñooy ñi nga xam ne ci branche bu ne 5 fay jongante, nga xam ni 5 premiers ñoo dañ kenn ku ci ne incha Allahu taala dañ neexal boo xam ni ragal naa ni ku ne dana bëgg a jàngi alxuraan, ku ne dana bëgg a bokk ci concours. Waaw, loolu dafa am bu njëkk bi ñu koy door a tàmbali, estimé woon nañ ko di wax ay 5 millions, di def ay mel noonu. Mais nag ginnaaw bi lañ gis ni maanaam ni ko nit ñi jëlee ak sëñ Tuubaa mi ñu ko tuddee, taxawaay bi mu ci def ak li mu def ci xoli nit ñi, maanaam xamaguñ fan lay yem. Dañoo bëgg nu mbir mi xaalis bi bare ñu teralee noonu dongo yi. Waaw, xam nga lu baax moom doo wax ni dama koy tëj. Waaw, mais daal yéene ji mooy xam nga ni ngay wooyee nit ñi. Sénégal daan nañ wuy ji bii yoon nag Touba woote. Duñ dàq dara, ndax li nga xam ne mooy relation bi war a nekk ci diggante jullit ñi fu ñu mën a nekk, la ko tàmbalee ca penku ba ci sowu ba, loolu dafa war a dox. Te kii fi nekkal sëñ Touba yi muy sëñ Muntaxa, noonu lañ gis ci moom, ndax gis nañ ñëpp di ko demal fépp. Waaw, ay kilifa lay yebal, ñu ngay dem ba fu ne ci àdduna bi ngir lan? Di wuyu ji ay woote yoo xam ni dañ cey woo sëñ Muntaxa, ñoom ñu di ko ci représenté. Waaw, léegi nag ñun dañoo moomu suñu bopp, moomuñu concours bi. Concours bi murid yee ko moom, te murid yi sëñ Muntaxa mooy seen sëriñ. Luñ ci egg lu ne, lu ci sëriñ bi digle rek ñu def loolu.
Baa ñu fàttali tur bi.
Jiili Ñang, Jiili Ñang.
Lan nga si ci kii bi?
Waaw, man naa am président bi lañ ma tuddee. Suñ président dana nag mooy suñ xabaan. Man xalaat bi nag ak yaxal gi ak yëpp ci suñ xel la génne, kenn ci dongay sëñ Tuubaa yu xew yi. Waaye nag man moomuma ko, xalaat dong laa ci am. Yëfi sëñ Tuubaa la. Dem nañ ba ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa, ñu xamal ne ko lii sa mbir la, buñ ci amutoon ndigal ma duñ ko def. Waaw, tey it bu ñu ñëwoon taxaw la ñu taxaw, liñ fa daje yéen bu ñu ko laaj ñu jox ko, incha Allah.
Pour un petit rappel, le Grand Prix a débuté depuis le mois de janvier. On avait fait une journée de lancement à Touba. C'était le 29 janvier passé. Bon, depuis lors, les activités ont commencé. Donc, il y a eu les inscriptions. Donc, il y avait presque plus de 200 élèves qui s'étaient inscrits. Donc, ils sont actuellement à 35 pour les trois prix. Donc, et ça va continuer, quoi. C'était une journée de sensibilisation, surtout pour les habitants de Dakar, pour qu'ils soient plus imprégnés du projet et de l'importance. Maintenant, c'est la particularité du projet, c'est surtout qu'il soit international. Parce qu'au Sénégal, il y a beaucoup de concours de récital de Coran, mais la particularité de ce concours-là, c'est qu'il soit vraiment international. Et pour cette première édition, il y a des pays comme la Mauritanie, et Guinée, tout ça qu'on va inviter lors des dernières phases finales, quoi. Au début, après les inscriptions, il y avait eu beaucoup de candidats qui n'avaient pas respecté, qui n'avaient pas compris Les inscriptions. Donc il y a eu beaucoup d'éliminés. Donc on est parti sur presque 157 candidats au début. Après, il y a eu les vidéos pour commencer à éliminer certains. Tu vois, donc actuellement, on a sélectionné les 35 qu'on a présentés aujourd'hui lors de cette journée. Donc ces 35 sont répartis en trois, il y a trois grands prix. Il y a un pour ceux qui auront les 10 hizib ou plus, qui auront 7 ans, 10 ans comme ça. Ceux qu'on a sélectionnés n'ont même pas 10 ans. Donc il y a l'autre prix pour ceux qui ont entre 7 ans et 20 ans. Et ça, c'est ceux qui maîtrisent le Coran et qui le récitent parfaitement. Donc, et il y a le troisième prix qui concerne ceux qui maîtrisent le Coran et ensuite qui puissent vraiment expliquer les versets comme il faut. Donc il y a ces trois prix.
Ok. Le prix réellement pour le finaliste, qu'est-ce qu'on attend pour le finaliste?
Bon, pour le finaliste, pour l'instant, rien n'est encore. Au début, on parlait de, comme Serigne Djili l'a dit tout de suite, on parlait de 5 millions. Mais j'en suis sûr que l'engouement que les gens ont eu pour ce grand prix Cheikh Khadim, déjà, Cheikh Khadim, on ne le présente plus. Il a œuvré pour le Coran, tout ce qu'il a fait pour le Coran. Donc, il est connu mondialement. Donc, il y a même des gens qui ne sont pas soit des Sénégalais qui entendent ce projet et qui participent. Donc, la façon, ce qu'on avait fait, comme ce prix-là est dédié à Cheikh Khadim, ce qu'on a fait, c'est-à-dire qu'on l'a pris pour le Coran, il y a les 114 versets. Et chaque verset, on l'a dédié à un montant de 300 000. Chacun participe au nom de Cheikh Khadim. Parce que depuis le début, je me rappelle lorsqu'on faisait, comment ça s'appelle, le journée de lancement à Touba, on avait dit que pour le financement, le problème ne se posera pas. Parce que tout le monde connaît Cheikh Khadim. Il prendra en charge ce projet et tout ce qui doit y être le fera à ce jour. Donc actuellement même, on a terminé le premier Kamil. Donc les 114 saar ont été pris par les talibés et la plupart, c'est la famille de Serigne Touba. Donc actuellement, on est sur le deuxième Kamil. Il y a plus de 10 versets, 10 sourates qui sont déjà prises. Donc on va continuer comme ça. On souhaite terminer les quatre Kamil, comme on l'a dit tout à l'heure, quoi.